Fan mooy cosaanam, Sëriñ Ahmadou Ndiaye, maanaam ñu ciy baaxee?
Waaw, Serigne Gora, ak ginnaaw buñ la nuyoo ba pare, ah, ñun moom suñu cosaan Gusaas la, fa lañ juddoo, Gusaas gii ci booy dem Touba.
Dëgg la.
Foofu fa lañ juddoo. Yàlla dogal nag sunu ndaw nag moom daanaka lu ci ëpp ñu ngi ko defee Touba, ndax mun naa ne bi ñuy xàmmee fekk dañu ñu toxu Touba. Waaw, waaye nag Gusaas moom mooy sunu cosaan, ndax fa la sunuy waajur yu ci bari juddoo, muy maam ak sunu waajur góor bu jigéen yëpp, waaw.
Ah waaw, loolu tubaarkàlla, sëriñ Ahmadou, ci yooyu leeral. Ginnaaw bu nu jàllee maanaam cosaan li, sëriñ Ahmadou, maanaam suñu bëggoon a xam maanaam atum judd yi ak at mi nga xam ne maanaam mooy atam dëggantaan, ay atam fu mu toll daal, sëriñ Ahmadou, loolu ci.
Waaw, ñun nag Gora, 89 moom la ñu judd, mu tombeek événement naar yi.
Événement naar yi.
Waaw, loolu moom lu siiw la fii ci réew mi.
Dëgg la.
Waaw, 89 nag ak léegi xam naa ni fanweeri at yu teg daal, fanweeri at ak ñaar wala fanweeri at ak benn yooyu daal, du ko sori, waaw.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la. Ah waaw, jërëjëf sëñ Ahmadou ci leeral yooyu. Ak ginnaaw bi ñu xamee maanaam cosaan li ak judd bi, bëggoon nañoo xam sëñ Ahmadou kañ la dugg ci njàngum xasida mi nga xam ni moom lay def.
Waaw, sëñ Gora, njàngum xasida bi nag ñu ngi ci dugg 2004. Waaw, bi ñu bàyyee ci njàng mi, njàngum alxuraan mi ñu doon jàng, bi ñu jógee ci daara ji rek ba ñëw la ñu gis sunu morom yi nga xam ne ñoom la Yàlla dogaloon ñu nekk. Ma leen di gis chaque jour ñu nekk ci xasida yi, ma ñëw ànd ci ak ñoom, daanaka loolooy dox ba tey.
Jërëjëf sëñ Ahmadou, kon loolu leer na. Njàngum xasida mi, sëriñ Ahmadou, bëggoon nañoo xam maanaam yow maanaam kan nga ciy roy wala.
Waaw, njàng mi nag ñu ngi ci tàmbali bi ñuy tàmbali ñu roy Akasa Samb. Ba nii génn ñu ci di ko roy.
Dëgg la.
Waaw, waaye nag fi ne ku xam Ahmadou xam ni fi ne mu ngi ak ay mbiram yoo xam ni, ah, wax dëgg fa Yàlla, léegi dem na ba am na ñu koy roy ci mbir yooyu mu ne.
Dëgg la.
Waaw, loolu moom ku ma xam ne ko, waaye terewul nag ba tey génnuñu ci di roy, ndax ba tey daal ñu ngi ci ginnaaw Serigne Akasa Samb di ko déglu suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Waaw, di taasu bu baax nag ci mbiram, ndax it lépp lu xew ci ñun rek xam naa ne ci moom la daal, moom la daal, waaw.
Waaw, jërëjëf sëñ Ahmadou Ndiaye. Waaw, kon kàddu yooyu matale na, ndax wax na ni maanaam sëñ Akasa Samb moom la doon roy. Waaye fi mu ne yor na loo nga xam ni ba tey génnul sëñ Akasa Samb, waaye wax dëgg Yàlla ku dégg ni ngay jàngi tamit, maanaam mën naa jàpp ni air bii airu sëñ Ahmadou la.
Dëgg la.
Ci li ma jàpp kon, ndax yenn saa yi ma dégg boo nee der rek fi mu ne sama xel du dem ci sëñ Akasa, sama xel day dem ci kooku de Ahmadou la. Ba fan yi jàll ci ginnaaw rek am na koo nga xam ne maanaam day yëkkati comme lu mel ne sa air bi. Keroog bi ko déggee muy jàng, ma toog fii, dama ne Ahmadou mooy jàng.
Dëgg la.
Waxuma Akasa jàng, waaye dama ne Ahmadou mooy jàng. Kon léegi différence boobu maanaam noo mën a def ba man koo def, maanaam ba maanaam tey par exemple tey bu fekkoon ne Akasa dëgg la, bu nee der, dama naan Akasa mooy jàng wala kooku Akasa lay roy.
Dëgg la.
Waaye bi mu nee der kooku ci misaal, dama ne Ahmadou la, fekk du woon yow ku lay roy la.
Dëgg la.
Na nga bëgg a xam ba xam maanaam différence bi fu mu nekk.
Waaw, loolu nag moom comme ni mu dalee Akasa, ndax Akasa man fekkewuma jamono bi muy roy Baye Moussa Gueye, waaye lu bari ci boo koy laaj ak ñi nga xam ne xam nañ ko avant bu yàgg, xam nañ ni Baye Moussa Gueye bu Ndar moom lay roy.
Dëgg la.
Terewul ba tey njàngam Baye Moussa ak njàngam, boo ko xoolee am na différence bu yaatoo yaatu, waaye nag bu nee la moom, bu nee moom la doon roy rek, da nga xam ni lu mën a nekk la, parce que yax bi ba tey demagul.
Dëgg la. Ma nga fa, ma nga fa.
Man it sama njàng tey ji bu nee bëreet fi ne mun naa koo jaxase ak njàngum Akasa, te maanaam koo xam ne déglu rek la xam ci am njàng, mun naa bañ a xam sax différence bi. Waaye nag ki nga xam ni ku mel ni yow, comme ni nga mën a dégloo nit muy jàng, nga xam ne kii de dugg na ci gàmmu Ahmadou. Ah, ku mel ni yow day mën a ràññee yooyu.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye bu fekkee ni koo xam ne déglu rek moo ko ñor, loolu mën na koo bañ a ràññee.
Wér na.
Waaye nag terewul fi mu ne moom, dëgg fa Yàlla, suñu yëfi bopp lañ roy, lañ yor, ndax léeg-léeg ñuy jàng ci baas ba ci yàgg nit ne dañoo bëgg nga royal ma Akasa.
Ah, kon day xam différence am na foofu.
Dèjà nit ñi moom génn Waaw, Nit ñi génne nañ seen xel ci ni kii moom wax dëgg fa Yàlla fi ne meneen njàng la. Barki démb rek maa ngi waxtaan ak nit mu ni ma bul ëppal ci li ngay def, ndax bëri na tey jàngkat yu nekk fii ci réew mi di jàng, ñoom ñëpp fi mu ne dañuy roy ci mag ñi wala ñuy roy ci, waaye yow li la Yàlla dénk nga koy jàng, mu neex nit ñi comme ni njàngum mag ñi neexe nit ñi, te mu nekk sa yëfi bopp, moo waral yow waroo yàkkamti. Wóor na Serigne Touba, barki démb rek wax nañu ko.
Dëgg la.
Waaw, tey mu nekk.